Macc. Sama jëkkër lii la may def, sama jëkkër day jël def, daf may màccloo bunam bi, sama jëkkër daf may nangam. Du leen ko nettali, mais day ñëw sañ sa ba jekk, toog, taal téléphone am, jàkkaarloo ki yéen, ngeen nekk fa 15 000 personnes, tapoteel ko ba mu mat 20 millions, mu naan leen 20 millions laa bëgg, 40 millions laa bëgg, 50 millions laa bëgg, te lu mu leen wax da ngeen koy def. Aka maa sopp ndaw soosu, yal na ko Yàlla defal jàmm. Naa ko defal vidéo bu neex. Xale bu jigéen boobu, naa ko defal vidéo bu neex, parce que Yàlla da koo yónni pour mu génne jikkoy Sénégalais yi. Parce que day am ñuy taxaw naan Sénégalais yi lii mooy seen jikko, ñu naan da ngeen di duul, da ngeen di xas Sénégalais yi, da ngeen leen di sosal. Waaye ndaw si dafa ñëw génne jikko Sénégalais yi. Xale bu jigéen boobu, Miss Bestie, I love her. Dagg leen vidéo bi ngeen leen ko Pambaay nee na I love you. Jàmm rek lay am ak salaam, parce que dafa ñëw fekk ay nit ñu bon ñoo xam ne tapatooluñu ustaas bay waaraate, tapatooluñu ka leen di wax jàmm, tapatoolu leen ka leen di wax salaam, tapatooluñu ka leen di wax naan leen
Abonné wuñ ci sëñ Adi Niass, abonné wuñ ci
abonné wuñu ci sëñ Adi Niass, abonné wuñu ci Moustapha Gueye, abonné wuñu ci Alaaji mu Tafsir Sakho.
Abonné wuñ ci Iran. Ah.
Demuñu ci Tidiane Ndaw, demuñu ci Omar Sall abonné ji. Dañoo abonné koo xam ne daf leen di woo, taal leen speaker, ñu taal seen làmmiñ. Te Kaliphone, bàkkaar bi gën a bon mooy nga def lu bon, Yàlla nëbbal la lu bon li nga doon def, nga toog ci télé, ñëpp di la déglu, 15 000 personnes, nga taal sa télé bi naan bañ may tëddee, ba ñu may nangam, sama rakki jëkkër moo ma tëddee, sama magi jëkkër moo ma tëddee, sama jëkkër nangam la, daf may tëddee ba mu yàgg ne ma sexal sama nangam bi. Shame on you, Senegalese people, shame on you. Loolu la Américain di wax, shame on you.
Dëgg dëgg, téere nga wax dëgg.
Shame on you, Senegalese people. Gàcce du leen rey. Yéen, nee naa leen ñeenti kilifa yu mag yi ngeen di tiitaroo, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass, maam Alaaji Malick. Barke Alxuraanu Karim, bés bu ñu dellu si waatoon Sénégal, dañu naan Yàlla yónnil malaaka yi ñu tukkal àddinay Sénégal, ñu dëpp dëkk bi ci kaw Sénégalais yi. Parce que fekk bàyyiwuñu fi jëf ju bon gii ngeen di jëf, bàyyiwuñu fi melokaan wu bon wi ngeen melowoo, bàyyiwuñu fi jikko ju bon ju salte gii ngeen nekke, bàyyiwuñu fi ñàkk sutura, ñàkk gàcce gii ngeen nekke. Te nee ngeen ñoom ngeen yaakaar ñu le xaar leen ëllëg yombal xiyaam, seen yu bon yi ngeen di def, seeni bàkkaar yi ngeen di def, seeni ñaawteef yu bon yi ngeen di def, ñu ne ñoom ngeen yaakaar ëllëg yombal xiyaam, bu ngeen taxawee ba Yàlla war leen a fay lu bon li, ñoom ñooy taxaw ramu leen. Gàcce dina leen dal, gàcce gu rëy dina leen dal ëllëg yombal xiyaam. Di ngeen am gàcce gu rëy goo xam ne parce que ñi ngeen yaakaar pour ñu ramu leen ca kanamu Yàlla, fowuñu, foluwuñu, jaamu Yàlla, TikTok amul, taxawuñu, defuñu lu bon, di wër di ko wër di ko nettali. Yéen Senegalese people kese, doo dugg ci Malien yi, doo dugg ci Guinéen yi, doo dugg ci Gambien yi, ba ñu toog naan nii lañ ma doon tëddee démb, nii lañ ma doon nangamee démb, nii la ma sama jëkkër doon nangamee, nii la ma doon nangamee, nii la ma doon nangamee. Yéen Sénégalais yi dong nga koy def. Dëkk boobu nag, ay nit ñu mel noonu nag, su ngeen amee ci dëkk yor jikko yooyu di ko def, xale yi di ko dégg. Nee naa la xale caga ju ndaw ji juddoogunu wala ba ñu juddoo màggaguñu. Xale yi caga ju ndaw ji am 12 ans, 13 ans, di tëddante ci école yi, di déglu miis miis di wax waxi caga. Ñuy mu leer la ni tey, mu leer la ni tey miis moomu su dee 15 000 personnes na koy seetaan, 5000 yëpp ay xale lañ. Ndax xale sénégalais dafa dëñ kumpa, dugg ñuy wax waxi taat, te sénégalais dafa ñuy waxee waxi taat da koo neex. Bu dee xale bu am 12 ans bu ndaw mi ngay koddal ak reesal, bu dee xale bu jigéen bu am 8 ans mi ngay làmb ay weenam di daj plaisir. Ngeen toog ne yéen, yéen a war a nekk dëkk bi gën a riche ci àddina, yéen a war a nekk dëkk bi war a gën a développé ci àddina, yéen a war a nekk dëkk bi nga xam ne yéen ay utiliser seeni zircon beeg essence beeg xale yi nangam. Nee naa la gaal yi, ku yebul jënd gaal teg ko te xam ne di nga am xaalis. Xale yi dañuy gën a yéeg ci gaal yi. Nicaragua gii, bu yeboo ñu xoolaat beneen yoon bu ñu jaare. Nicaragua la woon, nañ ko tuddee Managua wala ko Mexico Gua.
Agressé gii, ku yebul daas sa doole, jënd sa mbuusu essence, agresseur boo jàpp taal ko, te xam ne foo génn dinañ la agressé. Parce que ñiy agressé, seeni waajur ñoo leen jàngal agressé. Parce que xale bi nga xam ne dafa juddu màgg, climatiseur bi sedd la def kali. Xale bi juddu màgg.
Ma may la nga naan ndox rek, ma ñëw 2 minutes.
Mais ma daaneel fii, nga ñëw 2 minutes, ma dem naa naani ndox. Xale bi juddu màgg nekk xale, ndeyam war koo jël def ci moom loo xam ne moom lay def ci moom ba bu màggee day amal boppam jomu boppam, day amal boppam fullay boppam ak fayday boppam, nangoo liggéey ba mën a lijjantil boppam alal joo xam ne nii moom lay utiliser ba bu gisee moroomam du ko ñee ba di ko agressé. Xale boobu ba mu juddoo la ndeyam rocc ci moom am jom, ndax fi mu ko war a jaarale pour mu am jom, xale bi jaarale wuñ ko muy école lañ la war a dugal wala jardin, nga dem jàngi xam àddina. École day ubbi boppu nit, nga jàng mën a bind, mën a lire pour kenn du la nax. Waaye da ngay judd doo jaar ci école ba, sa ndey jël la yan la palaatu naanaa wala palaatu ndox wala socc, ña la demal jaayi. Soo ñëwee ne ko yaay jaayu ma, mu ne la dangaa ñàkk fayda, doomi xaraam ji, dama la yónni ne la jaayal, nga ne jaayu ma. Mu ne la pourtant yaay kenn du jënd, mu ne la dee ko ko forcé. Californie léegi Afrique boo demee, xale yi bu ñu lay jaay naanaa bi, duñ la ne jëndal de, dañ koy jël sànni ko ci sa biir saak bi, ci sa biir oto bi. Nga ne leen bugguma, ñu ne la waaye jëlal, may naa la ko. Nga ne leen jënduma, ñu ne la jëlal, may naa la ko. Sooy dem ñu taxaw ci kanam oto bi ne la li tax ngay dem jox may, danga may jox sama xaalis. Xale yu am fit, capable, te ay jigéen yu am 7 ans ñoo koy def. Californie, xale bu jigéen bu lay forcer naanaa naan la par la force di nga ko jënd, di nga ma jox xaalis. Kooku tey soo ko su naana googu mu lay forcer ci 100 francs, soo ko woowee ne ko waa léegi yéegal ci oto bi ma jox la, mu yéeg, nga lamb cokkam, lamb ay weenam, borom borom ko ne ko lambal ma samay bagage, mu lamb ko, nga jox ko 1000 francs ne ko wàccal, bu ko wax sa yaay, da koy def. Xale yu ndaw yee dàq duul, gën a garaaw seeni ndey, cagaju ndaw jaa ngi fi xale yu ndaw yi. Ku góor nga yen ko palaatu socc wala nga takk ay mbuusu màndariñ jox ko ko, nga jox ko sa doom jooju ne ko wëral ma, muy wër di jaay, di wër di jaay, di wër di jaay, di wër di jaay. Su indiwul xaalis bi nga dóor ko ne ko dangaa ñàkk jom. Kooku bu doxee ba mu yàgg toog ci benn place, gis ko teg téléphone am, da koy jël. Xale yaa ngi jàngee sàcc ci âge de 5 ans, 6 ans, te seen ndey yi ñoo leen jàngaloo sàcc, jàngaloo leen wuyu, jàngaloo leen bandi. Suñu màggee nag ba nga xam ne amatuñu ay 11 ans ki 8 ans ak 12 ans, ñu ngi dugg 13 ans, sa ndey génne la collé la motif, ndax jur na yeneen doom yoo xam ne ñoom la mën a utiliser. Bu la sa ndey génnee nga dem toppi ji say morom di toxawaale ci suufu point yi di quinze. Dëkk bu am yoon, dëkk bu war a développer, dëkk boo gis mu am futur, doo gis xale yi yor ay pot di yelwaan, doo gis xale yi di toog di quinze bañ leen télé yi di ñëw di leen fa fekk naan leen lii ngeen di utiliser ndax baax na wala baaxul, lan moo la indil fii, lan moo tax nga nekk fàq maan ak nangam ak nangam. Dëkk bu baax du mel noonu. Kaliphone, siifal ma naan ndox, maa ngi ñëw. Waaye Kaliphone, tey damay teel a tëddi, 6 heures jot na, dama war a yeewu entraînement. Démb moom nelaw ma ba midi.
Xaar de, oustaz Mbaye chéri Kaliphone.
Waaye déedéet, da ngay teel a fay.
Déet, di nga xaar. Waaw, dinañ teel moom, 5 heures 0 minute tey dañuy tëj, dese nañ une heure de temps.
Ban heure a jot ci yow? Ban heure a jot ci yow?
4 heures, 4 heures 0 minute, dese nañ une heure de temps.
Yee déedéet, 4 heures et demi, 4 heures et demi, man 30 minutes ma tëj.
Waaw. Yàlla baax na, xam naa ne 6 heures sax fii lañ nar a fekk yow rek.
Waa baax na, acca toogal.
Mbaye, nga wax loo xamante ni tey téere la. Sénégal buñ doon ne tey Sénégalu Senghor si njàng, si am xam-xam, Sénégalu Cheikh Anta Diop si jàng, si am xam-xam, Sénégalu Birago Diop si jàng, si am xam-xam, Sénégal maam Alaaji Malick, Sénégal Limaamu Laay, Sénégal Seydi Hadji Malick Sy rabi allahu taala anhu, Sénégal maam Baye Niass. Comme ni nga ko waxee léegi léegi, mag ñu baax yi bu ñu ñëwaatoon tey ñu ne leen seen Sénégal a ngi nii, dinañ ne du suñu Sénégal giñ fi bàyyi woon. Ñaan Yàlla, Yàlla na daayira yi gën a bëri. Ñaan Yàlla, Yàlla na jàq yi ak jumaa yi gën a bëri. Ñaan Yàlla, Yàlla na fi diine gi jëm kanam. Mag ñooñu bu ñu ñëwaatoon tey Sénégal gi, dinañ ne du Sénégal gii. Ñun dañuy mbubboo diine gi, dañuy mbubboo lislaam. Mbaaye, wax nga ko sànq TikTok bi, xale bu jigéen boobu ngay wax.
Li mu am ci abonné, xam nga lan la? 1 million et quelques abonnés. Moom abonné wul si benn Sénégalais, abonné wul si yow, abonné wul si man, abonné wul si Mamadou.
Parce que nawloowu leen.
1 million de personnes. Bassirou Diomaye Faye bi di président de la République amul loolu ci abonné. Iran Ndaw bi di wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, amul loolu ci abonné. Oustaz Adi Niass bii di naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, amul loolu ci abonné. Touba TV amuñu loolu ci abonné. Tiwaawoon TV amuñu loolu ci abonné. Ñu ne ñun dëkk diine, ñun dañoo bëgg lislaam, ñun dañuy roy si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw di déglu live boo xam ne kenn duñu fa wax soble nii nga koy jëmbatee pour mu ñor, kenn duñu fa wax pomme de terre nii nga koy jëmbatee pour mu ñor, kenn duñu wax jën pour nga mën ko am temps réel nii ngay def pour am jën, kenn duñu wax ceeb nii nga koy béyee pour bu ñu mënee am dëkk boo xamante ni dootuñu jéggaani Chine wala France wala Amérique pour ñu am suñu ceebu bopp. Sénégalais yi ñëw nekk 15 000 personnes si nii laa ko tëddee, nii laa ko juutalee, nii laa ko maccalee, nii laa ko maree. Foofu lañ toll. Boo ñëwee nag toog di si wax, sénégalais yooyu ñooy ñëwaat di saaga sa ndey. Moo tax li nga doon wax léegi rek, du Sénégal gi la ñu xàmmee woon démb. Sénégal de sutura, Sénégal da nga def loo xamante ni kaawteef la, nga téye ko, suturaal ko sa bopp. Sénégal jigéen osé toog ci live ne sama jëkkër de démb si guddi daf maa juutal, ma maccal ko, ma maral ko, ma juutul ko, ma sëppal ko, ma sippil ko. Yeneen yambari dugg, sama jabar dama ko laal, mu yuuxu, mu tëb, mu jooy, mu palanteer, mu dajji lal bi, mu ne puut lal bi, mu ne pont lal bi, mu ne piip lal bi. À quoi ça va nous apporter?
Te moom du leen nettali moom li ko jëkkëram def démb.
Lan lañu mën a apporter Sénégalais yi tapoté ba 35 millions de tapotas? Après sénégalais yooyu ñooy toog tey naan tubaab mooy jiitu safara ëllëg. Tubaab bi bu taalee TikTokam, lan lay toog di wax? Nan la seeni ay morom di demee si jant bi, di xool tey ñaata degré la, wala suba ñaata degré la, wala fekk un an, 2 ans, est-ce que asamaan si nii la nar a mel? Tubaab bi jamono jooju bu defee live, mu ngi expliquer nan la ñu nar a defaree avion bi nga xamante ni bu ñëwee ëllëg ci biir, li ñu doon daw diggante Paris Sénégal 5 heures de temps, dina ko daw 2 heures de temps. Ñoom ñu ngi foofu. Tubaab bi nga xamante ni mu ngi def le tout bu tàngaay bi nar a ñëw année prochaine, dinañu def le tout tàngaay bi bu naroon fàtt nit ñi, am nañu seen matuwaay ba tàngaay bi du leen sonal. Ñun jamono jooju sénégalais yi ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax ay waxu taat: kii nii la ko juutale, keenee la ko juutale, keenee la ko doxaane, keenee la ko ire, keenee la ko doxate, ay waxu dof, ay waxu no sense, ay waxu no sense. Moo tax tey da ngay gis université Cheikh Anta Diop sax, étudiant mënu la bindal benn phrase bu jub te defu si faute. Étudiant mënu la teel micro ne la bonjour, on était là venu chercher nos parents te defalu la si faute. Tey étudiants yi bu ñu la làqalee français, di nga ne lii du français Senghor. Étudiants yi bu ñu la làqalee français, di nga ne lii du français Cheikh Anta Diop. Étudiants yi bu ñu la làqalee français, di nga ne lii du français bu baax bi ñu doon dégg sunu étudiants yi njëkk ya. Gàcce ngay am boo gisee étudiants yi di def point de presse tey. Billahi, boo duggee si YouTube bi nga tapé point de presse des étudiants, nga déglu fu mu war a wax le laa la fay wax, fu mu war a wax nous mu ne fa vous, fu mu war a wax il mu ne fa elle. Après ñu toog naan way lapsus, c'est lapsus, c'est lapsus. Ñoom daal fa lañ ko kar, c'est lapsus. Dëkk boo xamante ni sunu média yi ñoo njëkk ñëw nekk média médiocrité. Dëkk boo xamante ni ku jóg ubbi site. Dëkk boo xamante ni ku ñëw ne am na presse. Dëkk boo xamante ni il n'informe maintenant rien lu nekk vérité.
Média Sénégal léegi si TikTok bi lay ñëw déglu Mbaye ak Kaliphone pour am information. Média Sénégal ci Adamo la ñuy déglu ji pour ñëw titre seen à la une: Adamo nee na diw ëmbal nañ ko. Média boo xamante ni si réseaux sociaux yi, Facebook bi lay ñëw di déglu benn Mollah Morgun pour ñu mën a titre ne Mollah Morgun a dit. Te journaliste yi njëkkee luñ la wax, jàppal ni dëgg la. Ñaata yoon nga gis sunu média yi jékki-jékki tàgg benn nit ne diw est décédé, parce que ñëw nañu toog si live Kaliphone rek, dégg Kaliphone ne subhanallah, diw dee na, ñu ñëw bind ko à la une. Mujj bi ñu ñëw naan toutes nos excuses. Parce que tey ñi ngay gis ci média yi, boo leen xoolee sax nga xam ne ñii jàngunu. Journaliste yi dëgg léegi Sénégal, si 1000, ñett journaliste yi ñoo si journaliste yoo xamante ni tarkala, yu jaar CESTI, yu jàng, yu am seen diplôme, yi nga xam ne dañuy informer juste et vrai, def rek te Yàlla tax, xooluñu fii nga bokk wala fee nga bokk wala encaissé wuñu. Mais média yi léegi bu nu encaissé, dañuy jéem a yàq benn Kaliphone parce que encaissé nañu. Média yi bu nu encaissé, dañuy yàq benn Mamadou parce que encaissé nañu. Média bu njëkk du encaissé, day gis li nga xamante ni mooy dëgg, muy Kaliphone a ko def wala keneen a ko def, xooluñu fii la far wala fee la far, dañuy ñëw informer sénégalais yi juste et vrai, te loolu lañ leen jàngal. Moo tax dama yërëm Bassirou Diomaye Faye, lu muy doyee Sénégal gi. Ousmane Sonko sax, même bu dee ànduma ak moom, yërëm naa ko. Lu muy doyee Sénégal gi? Sénégal goo xam ne Bassirou Diomaye Faye bu toogee pour ne fii laa bëgg yóbbu Sénégal, 20 personnes duñ ko déglu, 20. Bassirou Diomaye Faye bu toogee RTS ne oui, j'ai rencontré le président mauritanien wala j'ai rencontré le président américain wala patati patata, 20 personnes duñ ko déglu. Mais benn yambaray taal fale TikTok bi naan man dambal bu gudd laa yor, nit ñi toog foofu naan waaw, góor da nga war a yar dambal kay, waaw waaw, yow kay sa dambal yi yow rek yaa ko am ci Sénégal. Gaay di bég di kontaan. Sénégal googu lañ tollu tey, barki rasulillahi, Sénégal googu lañu toll. Ku jóg ne docteur la, seetkat yi jóge fële mel ni tulleeg male, xam ne sénégalais léegi comme ñoom ñëpp ay xelu béy la ñu yor, ku si nekk jël sa petaaw ñëw fële dinaa nday seetalaate, ñii jël ay bant naan dama la si seetal, ñii jël ay ndox naan dama la si seetal, ñii jël ay xobu ñaam bi naan dama la si seetal. Comme ay dof lañ ko seekal. Dëkk bi di arrière ak li ñu am si ay minerais, lu ñu am si zircon, am ko si naaj, te Yàlla sunu borom bëgg bi mu bëgg Sénégal, ndax rus gi mu rus mag yu njëkk ya, defaral leen Sénégal, may leen géej, defaral leen Sénégal, may leen suuf boo xamante ni loo si saxal mu alhamdulilahi rabbil alamin, may leen naaj lu mu mayut sax tubaab yi. Ñun ñu toog di topp ay futilité yu ñàkk fayda. Bi ñu juddoo ba léegi ñun ay tànn béer la ñu xam. Pambaay Amérique di nga gis américain bu organiser tànn béer, xamuñu ko. France gi xamuñu tànn béer. Ay tuuru koñ, ay tuuru koñ. Tuur bi kañ la? Alxamis diwa ay ñëw baare koñ bi, taxaw foofu teg ndaw rambin. Moo tax ñun Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Fu maam Abdou waxoon rek, sauf qui peut. Sauf qui peut. Ku mën jamono ji sauvel sa jabar, sa doom, sa papa, sa yaay. Xam ne Sénégal gii ñu jëm, dañuy naan ndaw yi ñooy yore réew mi ëllëg, mais sunu mag ñii ñu dese as tuut, bés bu ñu demee sunu Sénégal gële gën a torox, dellu ginnaaw ni taat siifal.
Kaliphone, dama ne li nga wax ne Amérique amul tànni biir yooyu dañ ko talul. Kali, Yàlla nañ Yàlla musal ci am jot. Gis nga, nit waroo am jot, jot bu bari baaxul, te sénégalais dañoo am jot. Te xam nga nag li gën a yàq Kaliphone Sénégal jamono ji leen la, dañu amul diine, xamatuñu Yàlla, xamatuñu yonent bi. Tey dama doon seetaan, bëgguma ci sax delluwaat ndax sama yoon nekkatu ci. Démb tëj naa ko, bëgguma ci dellu. Xale bu góor bi am problème fii ci Amérique, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Yàlla defal ko sutura, defal ko yërmande, Yàlla sàmm ko, aar ko. Dama doon seetaan tey ci benn live, gaa yi dem ne dañ koy taxawu ji, ñu def coggal taxaw ci buntu tribunal ba, ba mujj gi dañoo woo police, police ñëw, ñu génn. Te bi ñu génnee dañoo génn rek romb, waaw, bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko, ñu yuuxu ko zibile, wàcc ci suuf. Ka nekkoon ci biir tribunal ba génn, benn paa, xam naa ñu ne mooy paa bi nga xam ne moo leen di dalal, mooy seen kilifa. Paa bi sant Ñas taxaw ne leen léegi li fi am mooy nañu toog ñu ñaanal ko ñun ñëpp, ñu sukk ci kanamu policier ñu ñaan. Paa bi ne leen nañ tari ku nekk juróom-ñaari fatiya ak falax salaatul fatiya. Kaliphone ci live bi nga dégg ay nit yu dend ak paa bi naan fatiya, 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 salaatul fatiya, salaatu. Xamuñu sax luy fatiya, xamuñu sax luy salaatul fatiya. Dama ko capturer Kaliphone, dama doon man ni waaye lii lan la, fatiya ak salaatul fatiya, ñu naan fatiya, fatiya, xamuñu sax. Ñii di wokk bopp di daw, ñii di arrière di reculer. Kaliphone, sénégalais yi xamuñu Yàlla, xamuñu diine, xamuñu lislaam. Koo ci woo ne ko jàppul ma ba set ma may la 10,000, lu mu war a def ci gémmiñ ga ci loxo bi la koy def, wala mu jël ndox mi sangoo lépp sël moo ko ne la sama 10,000. Koo ci taxaw ne ko taril ma fatiya, bu nee bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, fa lay yem, bloqué na. Jàngaluñ leen diine, jàngaluñ leen lislaam, xamaluñ leen Yàlla. Te loolu moo tax ñuy doxalee doxin wi ñuy doxalee. Lu bon lu ñu séentu gis ko soobu ci. Sénégalais amul lenn lu bon lu muy jomba def. Tubaab yi ñu ne bu ñu deewee dem safara, safara ga leen di Yàlla di yóbbu ndax lu bon la ñuy def. Limal ma benn jëf joo xam ne tubaab da koy def lu bon te doo lim sénégalais bu ko def. Toogal yow nga ne ñii war a dem safara te sénégalais yi ne ñoom tubaab yi safara lañ jëm. Limal ma benn jëf fii rek, ku ko xam na ko bind ci commentaire, boo xam ne tubaab da koy def te sénégalais du ko def. Benn jëf ju tubaab di def, jëf jooju war ko dugal safara, lim ko, bind ko, maa leen ko may, maa ngi nii di lire commentaire yi.
Xëy na tubaab bi dañuy naan sàngara.
Su ko defee Dama ne bien vrai que sax tubaab yi dañoo moytu jëf ji nga xam ne moo la war a gën a dugal safara, muy jëf ju gaaw ji nga xam ne Yàlla da ko mentionné, muy bokkaale Yàlla. Tubaab yi bokkaale wuñu Yàlla. Suñu gëmee gëm nañ, suñu weddee weddi nañ. Danoo gëm gëm gu dëggu, gëm gu dëggu, sincère ci di dund seeni dund ci li ñu gëm. Ku ci gëm sa Yàlla, yaa ngi toog di ko jaamu, nekk ci seen église di jaamu seen borom. Bu ñuy ñaan di ñaan Yàlla, bu ñuy wax di wax Yàlla, lu ñuy def yaakaar ci sunu borom. Naxuñu kenn. Doo gis benn tubaab bu toog dajale woo ñu naan leen lii lan la, ñu naan ñii ñooy suñuy maami labbe yi, ñii ñooy suñuy maami église, ñoo yor suñu diine chrétien beeg suñu diine labbe, ñoo ñuy dugal àjjana, ñoom la ñu yaakaar. Amul. Loolu doo ko gis ci benn dëkk bu développé. Réew nag moo gis xale ya yaakaaruñu seen doole, xale ya ak jeunes ya yaakaaruñu seen jom pour développer, lu dul yaakaar mag ña nga xam ne dee nañu ba ñu deewee. Yow soo demoon sulli seeni bàmmeel sax doo fa fekk sax ay yax, ndax ñu nga yommal xiyaam, ñu nga barzaq toog. Nga yaakaar ñooñu naan ñun ci ñooñu la ñu yaakaar, ñooñu la ñuy dundee, ñooñu ñoo ñuy dimbali, ñoo yor sanu àddina ak sanu àllaaxira, ñooñu ñoo ñuy jëriñ. Réew moomu dina bari sàcc, dina bari agressé, réew moomu dina bari njaaloo, dina bari ay fenkat, dina bari ñoo xam ne dañuy toog di nettali seeni bàkkaar ci télé live. Te gis nga sénégalais yi, dafa am benn wax ju ma mës a wax, ma ni leen Dañuy am lu leen bett, bett gu rëy ëllëg yombal xiyaam. Xam nga tey man mii Pape Mbaye, ñu ne Pape Mbaye góor jigéen la. Man nangu ni man góor jigéen baaxul. Kan moo ne góor jigéen baaxul? Yàlla mi ma bind. Te Yàlla mi ma bind nee na ma mën naa la cee mbugal, waaye am nga ci chance boo xam ne boo ma ko jéggaloo ma baal la ko. Ci kaw boo nangoo ne lii ngay def baaxul, nga sukk lal sa sijaada jàkkaarloog man ne ma yow sunu borom kat, xam naa ne lii may def baaxul, waaye yow yaa ma bind te nee nga ba nga may bind danga ma bind ci ma manqué te matuma. Ma taxaw jàkkaarloog suñu borom ne ko bàkkaar bii maa ngi koy def, jéggal ma ko. Yàlla daf may jéggal Kaliphone, te mën naa dem ba ëllëg yombal xiyaam Yàlla jéggal ma, dugal ma àjjana. Mais sénégalais yi nag ñoom dañoo foog ne lu ñu def lu ne amul bàkkaar, amul dara. Toog di tëddante ak sa jëkkër wala sa far, def bàkkaar bu rëy boo xam ne bu la Yàlla wonoon bàkkaar bi ci écran géant ne la lii nga def mbugal gi nii lay toll, dootoo nelawati. Ba nga koy def kenn fekkewul, yaag sa fara ko def, bëggoo kenn gis leen. Nga fekk ndaw soo xam ne mi ngi toog, xamoo ndax jullit la, xamoo ndax catholique la, toog yor jëkkëru tubaabam, buy tëdd ak tubaabam kenn du ko fekke, suy def ak tubaabam lu bon kenn du ko fekke. Moom fexe na ba sàmm dignité, même bu dee sénégalais nawloowu leen, parce que zéro abonné la am, zéro, zéro abonné la ndaw si am. Nawloowu leen, abonné wul ci yéen. Bu ngeen ko woowee pour wax ak moom privé, da leen di fayeeku, da leen naan da ngeen may fay pour ma wax ak yéen. En direct laay wax ak yéen, waaye duma wax ak yéen privé. Ku bëgg a wax ak man privé danga may fay, te sénégalais boo ko fayeekoo day daw. En direct bii ma bëgg a wax ak yéen, dama bëgg ngeen toog di wane seen ñàkk fayda, di wane seen ñàkk jom, di wane seen yu bon yi ngeen di def. Ma di leen taal, def leen expliquer, ngeen di nettali seen jëf yu bon, àddina bépp di ci teg seeni bët. Loolu laa leen di doyee. Ngeen toroxal seen bopp ba mel ni mbootu mintu ñang ma ca gaaya. Mat 15 millions di ma aboneel, di ma tapoteel, nekk 15 000 ci sama kaw. Ma leen di laaj, ngeen di wax naka lañ la tëddee, naka lañ la nangam. Problème boo am, problème boo dund ak sa jëkkër, jëf ju bon joo mës a def ci lu bon, jëndal nga toog wax ko fii, ngay ratatati. Yow xamoo ni wax jooju ngay wax yaa ngi ciy bàkkaar, malaaka yaa ngi la tiim di la ko bindal. Yow mi toog di déglu te yéegoo di wax gox, déglu googu nga koy déglu ñuy wax ay waxi tëdd ki, waxi bàkkaar, waxi taata ki, wax nangam yooyu, yow déglu boobu sax malaaka yaa ngi la koy bindal. Ngeen toog fa mu naan leen nañ dem 10 000 abonnés, nañ dem 20 000, nañ dem 30 000, nañ dem 40 000. Te tànk fayul téléphone bi, yéen du ngeen wàcc. Su ngeen paree mu bàyyi leen ak coow li, bàyyi leen ak seeni bàkkaar, moom mu ànd ak jëkkëram dem doxi soxlaam. Ngeen ñàkk fayda, ñàkk gàcce, ñàkk jom, ñàkk valeur. Valeur yi ngeen di wax, dama leen ne woon seen culture ya kule na, seen valeur ya varié na, seen culture yi kule na bu yàgg, seen valeur ya ngeen amoon varié na, seen dignité ya ngeen amoon ñàkk ngeen ko, nee na wéy dem seen yoon. Réseaux sociaux ñëw na, tubaab bi dañ koo defar, te yéen lu tubaab di defar pour jëriñoo ko, pour defaroo ko, yéen da ngeen ko utiliser mu leen di lor, parce que amu leen savoir de vivre, xamu leen àddina. Moo waral accident yi di am. Oto nit a koy dawal, ñu jël ko jox ko ay dof. Oto ci kaw tali nit moo koy dawal, ñu jël ko jox ko ay dof. Dof yi dawal di njëkkante, di fiir xar yi, di fiir bëy yi, di fiir nag yi. Fekk respecté wuñu ñu yàpp, parce que jàppe wuñu leen ay nit. Dañuy daw ba mu yàgg jàkkaarloo camion, mu leen la ni boo duplé camion bi dal sa kaw, nga songu camion bi rey 12 nit, ñu ne tali bee xat. Jiin ko gouvernement. Gouvernement lu ngeen leen wax tooñ leen. Gouvernement bi tey dañoo ñëw gis ni sénégalais yi baaxuñu, ñu taxaw ne leen le pays est ruiné. Déggu leen wax ji leen Sonko wax de. Ousmane Sonko dafa wax wax ji jaarale ko ci Macky Sall. Li war a am 2 ans la leen Ousmane Sonko wax, daf leen ko cax. Dafa taxaw ne leen Macky Sall a ruiné le pays. Ousmane Sonko Ku am xam-xam la, il est très intelligent, moo tax Yàlla jox ko dëkk bi. Waaye dafa taxaw jàkkaarloog yéen, xam na fa mu jëm, xam na li xew Sénégal, parce que xam na ni mënul gérer dëkk bii, xam na ni ñii fi nekk du ñoo xam ne da nga leen mën a gérer, da nga leen a mën a dimbali. Sonko xam na ni mënul ci yéen seen problème yi dara, parce que ba mu toogee la xam ban façon xeetu sénégalais la jëflanteel. Sonko dafa toog ba mu yàgg, tëdd biir néegam, jàkkaarloog njegenaayam, daan ne ndakate Macky jàmbaar la. Ñun ñu ngi soog a xam ñun li ñu ñi ñuy jëflanteel. Moo tax Sonko génn ne leen le pays est ruiné. Moo tax ma ne la Kaliphone, agressé gi dina gën a bari, rey gi dina gën a bari, lekkante bi dina gën a bari, parce que Sénégal day gën a metti. Sénégal problème yi day gën a bari, te problème fu mu gën a bari, iñaan gi gën a bari, soxor gi gën a bari, jël alal ga jàmbur yi gën a bari, rayante bi gën a bari. Te yaa ngi fi, maa ngi fi, sunu dëmm yi lekkul, jinne yi jommaluñ ñu. Di nga ne mbaaye waxoon na la ko. Maa la wax li sangoone biram jigéen. Te ñii fi nekk war a nekk ay nit, dof nañu ba pare. Jeunes yi nga gis ak xale yi nga gis dof nañu ba pare. Dañoo dofoon, amuñu woon fit. 2 ans yi passé, 3 ans yi passé, xeex bu rëy bi fi am diggante Sonko ak Macky Sall, ñuy gis taal yeeg rente gat sa gat sa yi, ñoom ñëpp seen fit ubbeeku na ci, parce que dañuy taxaw jàkkaarloo kilifa goo xam ne baatu kersa moo war a génn ci sa làmmiñ, nga taxaw dagg saaga ndey. Dëkk bi yëpp supporté la, ñu kontaan. Xale yi xool ko daan ne ndakate boo saagaa dañu lay supporté, ndakate boo saagaa nit ñi dañuy ànd ak yow, ndax kilifa gi saaga na. Nga taxaw gis ñuy taal ay palaasu jàmbur, di yàq ay palaasu jàmbur, ña koy def di taal bay taal ay jàkk, ñu jàkkaarloog ñoom taxaw leen naan kontaan nañu. Ñaata jàkk ngeen taal, ñaata kër jàmbur ngeen taal, ñaata nangami nangam ngeen taal. Xale yi ne lii c'est normal. Xale yi dañ doon jàng ay leçon 2 ans yi mokkal nañu ko, fokk ñu tari ko. Xale yi dañ doon jàng leçon, mokkal nañ ko, te ku jàngal ba pare, ku jàng ba pare nag, boo mokkalee da ngay ber sa daara. Xale yi fi mu nekk ci tari lañ toll. Xale yi dañuy tari de, te tari gi nag moo nar a metti, parce que gouvernement bi du ci jóg. Li Nabou Dash wax dëgg la, sécurité bi ku ne yaa koy wutal sa bopp, parce que nit ñi ci boppam xam nañ ni policiers yi nawlootuñ leen, respecté tuñ leen, fonkatuñ leen, parce que policiers yi dem nañ ba xam ne ñii ñuy jëflanteel duñu ay nit. Ndax policiers yi xam nañ ne bu yàggee ñu ñàkkal leen seen bopp fayda, ndax ñi leen daan ragal, ñu leen daan xuuxalee ay liifa ki ay pistolet, dañ leen di seetaan. Dëkk bi kuy dox te dëbbuloo sa kaani, def ci doomu taal, boole ko kew, def ko ci sa saak, koo jàkkaar lool ne ko ko pëy mbaa pompe à gaz, wala nga nàmm say tànk mel ni Ami Mbàkke Caam, yaa ngi ci erreur. Parce que xale yi màgg nañ, dañu war a dund, dañu war a lekk, dañu war a naan. Ñii ñu ngi dorogewu, te dorog am na foo xam ne boo fa tolloo, bu dee jigéen nga, sa taat ngay jaay pour mën koo jënd. Te xale yu 12 ans la ñuy commencé di quinze, te quinze mooy indi yamba, yamba mooy indi sàngara, sàngara mooy indi dorog. Dorog bu seer bi boo ko mënul jënd, ci ñoom volet ngay dem ak ñoom këch yi ñuy defaree ay yaxi néew. Te soo tàmmee nag di lekk ka naan te liggéeyoo, di entraînement am doole, boole koog di dorogewu, soo jaayee sa bagaasu góor kenn du ko jënd, ndax Sénégal kenn du fa fay góor ne ko kaay tëdde ma. Da ngay am sans dajeeg meeru caga rek mu may la 5000 wala 10 000 fanaanoo la.
Avocat, def naa la
Waaye boo koy jaay kenn du ko jënd. Boo koy jaay kenn du ko jënd. Léegi nag mënoo lenn, sa doole bari na, taxaw nga ci tuufu tefes yi, entraînement nga ci weñu mbedd yi, topp nga mbër yi, fu ñu mbëree nga mbër, nga jàkkaarloog ñoom, bëgg loo lekk, bëgg loo dorogewoo, bëgg a mel ni say moroom, da ngay dem di songi ji ay jàmbur ñoo xam ne xamoo leen, xamuñu la. Dañuy tëdd 4 heures du matin, dañuy tëdd 8 heures ci ngoon, yeewu 4 heures du matin dem liggéey ji, daan seen doole dignement. Yow mu ñàkk jom mi nga xam ne amoo jom, amoo gàcce, amoo fulla, amoo fayda, nga jël sa paaka wala nga jël sa jaasi ne ko li nga liggéey dignement, man mu ñàkk jom mi nga xam ne awma dignité ci sama bopp, dinaa ko nangu ci yow. Loolu mooy Sénégal léegi. Xale yu ñàkk jom yi rek ngay gis ñuy taxaw ci télé naan waaw dama bëgg a teral sama yaay, mère bi dafa sonn, mère bi dafa nangam. E dangaa nàmp ci meewu ku ñàkk jom.
Ku bëgg a teral sa ndey, demal nga liggéey ji daan sa doole. Waaw, dëkk bi amul dara, dañ ñu war a dimbali, sama yaay dama ko war a dimbali, moo tax may jël gaali di dem. Dama ne da nga ñàkk jom, am waajuru ñàkk jom. Parce que soo amee jom, doo toog ci télé yeeg rajo yi ñu dikk la ay micro ngay taxaw naan dama war a dimbali sama ndey. Sa ndey bu amoon jom dina la fekk yow boobu, dina la fekk yow bu lay jur, mu fekk la yow nga nekk ci, nga fekk ko ci situation boo xam ne boo juddoo dina def ci yow loo xam ne télé du la gis, rajo du la gis. Bu ñu tegee ay gaal naan 300 000 ak 25 000, nga ne man du ma jël ci ay gaal, réew mi ma juddoo, màggee fi, yaroo fi, fii lay tekkee. Waaye nga ñëw fekk sa yaay sonn, sa baay sonn, paa yi toog ci baawu jaaxle yi, meer yi toog ci baawu mbedd yi, teg seeni dànq ak seeni daqaar, fekk xale boo xam ne defaloo ko dara. Sénégal da ngay gis koo xam ne day jur doom, defalu ko dara, toppatoowu ko, musul def ci moom dara, bëgg doom ji màgg defal ko lépp. Lii Sénégal rek la am. Jur naa doom, musuma koo defal dara, musuma def ci moom dara, musuma ko taxawu. Xale bi bi mu juddoo ba tey defaluma ko dara, dundul dund bu neex. Xale bi màgg na, am na 20 ans, daf ma war a teral par force. Man nday mi nga xam ne musuma ko defal dara, man baayam bi nga xam ne musuma ko defal dara, xale bi dafa war a nekk responsabilité. Te yow da nga mës a daw sa responsabilité. Loolu Sénégal la am. Nit ñu mel noonu nag, soo leen amee, say waajur mel noonu, yow xale bi ñu jur la ci loolu, da ngay doo nekk nit. Sénégal ay nit ñoo fa amul, dunu ay nit ñu def yëfi nit. Ku leen moytuwul nag, dañ lay rey nga dee. Man day Sangoné Biram Jigéen, bi ma Yàlla gindee mooy bi ma Yàlla indee Amérique. Man ñii ma topp naan ma Mbaaya, waaw moom de xam na ni bu ñëwee Sénégal, waaw moom léegi Sénégal moo tax nangam ak nangam. Man Sénégal ba ma koy bañ 2008 bi ma duggee Amérique. Yow mi taxaw naan Mbaaye Sénégal dafa ragal ñu dóor ko faak moo tax du ñëw, booba juddoogoo, wala bu sa yaay xamee sa papa, booba ñu nga daan dem ci baaya di kole dara, wala bu sa yaay nekkee jànq booba amul ween. Yow mi taxaw di wax loolu, parce que 2008 ak léegi mat na presque 18 ans. Dama cëpp Amérique ne salaamaaleykum, gis ni fii ay nit lañ, ma teg leen ci balance, teg balance dëkk ba ma jóge, xool ñii ni ñuy doxalee ak ni ñu mel ak ni ñu fonkee doomu aadama ak respect bi ñuy respecté doomu aadama ak seen jikko yi rafet. Dëkk bi ni mu mel, doo fi gis ay xaj yuy taxawaalu, doo fi gis ay muusu ñuy sànni ñuy ñee ñee ñeewi, doo fi gis ay sere mbaam, doo fi gis ay benn xeetu nit ku bon, doo fi gis benn façon nit, doo fi gis kuy saaf gerte ci buntu kër, doo fi gis kuy jëri ay café, doo fi gis ñuy tànt ngénte, doo fi gis ñuy tànt nangam. Ma ni mais man pour man lii, man ban àddina laa ne? Lii mësuma xalaat ci àddina ne lii nit am na ko wala nit dina dundee lii. Ma ni leen hey, you know what? 116 laa taxaw New York, ñu naa ma Mbaaye yow de bés booy dellu Sénégal nag Mbaaye dañ lay defal teeru bu rëy. Ma ni leen man Sénégal suur naa ko. Ñu ne ma Mbaaye da ngay wax munoo bàyyi Sénégal. Te ba ma ko waxee ba tey 16 ans dama ci dëggu. 16 ans dama ci dëggu. Yàlla dimbali na ma ba xëy na fu ma yegg tey sama dëggu googu moo tax ma yegg fa. Bu ma jaxasoo woon ak yéen, yàq ngeen ma, sànq ngeen ma bu yàgg. Parce que ku ngeen àndal sànq ko, ku ngeen àndal yàq ko, ku ngeen àndal toroxal ko, ku leen yaakaar ba ngeen ak ko ba ci kaw, yéenay xëy bobbadi ko ne ko taraf ci suuf. Nit ñi nag, agresseur bi day gën a bari, sàcc gi day gën a bari, parce que sénégalais tàmmul liggéey, xamuñu liggéey. Bañ nañ ko ba mu nit amee Californie tey, boo xëyoon tey jàng ba diplômé, yor say milliards, ñu ne sàcc nga. Sénégalais ku mu gis nga am alal, foog ne ni da nga ko sàcc, parce que nampataluñ leen, jàngaluñ leen ni nit dafa war a liggéey am milliard. Milliard dañu koy liggéey. Jàngaluñ leen ne leen nit dafa war a am jom dem liggéeyi, toog ci bureau di dajale ba am milliard. Yaa ngi dégg? Jàngaluñ leen ko, jàngaluñ ko sénégalais yi. Ñoom foog nañ ni nit da nga war a takkale, mais nag dañ ko tàmm gis seeni mag ak seeni kilifa tàmm luñ leen liggéey. Californie da ngay toog yaakaar nit ci politique du liggéey, di dund, du yor alal. Nga yaakaar nit ci aada du liggéey, amul métier. Nga yaakaar nit sax ci diine te amul métier. Nit nga def Ko référence ci diine te doo la kenn du la mën a wax ne la kii lii mooy liggéeyam, mooy toog muy dox. Moom ngay dégg réew mi di ko wax, toog muy dox, toog muy dox. Sénégal la am ne rëll nekk kilifa, toog fekk ay dof yoo xam ne nii amuñu benn xel, nga utiliser leen, jël leen ne leen kaay leen liggéeyal ma. Ñu ne la liggéey bi lan lañ ciy fayee ko, ñu ne la xaalis moom doo ko ci am, xaalis bi man maa koy jël lekk ko maag sama njaboot. Yow nag luñ lay fay? Ñu ne la bu ëllëgee yombal xiyaam ñu garanti la ca kanamu Yàlla, ndax liggéey bii nga may liggéeyal Yàlla da ciy kontaan ba ëllëg dala ciy fay àjjana. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy tabax jumaay Medina, di tabax jàkk ja bi saxaaba yi di liggéey, du doon liggéey ba dañ koy ñëw naan ko sang bi tegal xeer yi, mu ne leen damay tabax ci jumaa ji parce que barke bi Yàlla yi def dama bëgg man ma amaale ci. Doomu aadama lu muy def séntu ci barke bala mu koy digal kenn, boppam la koy digal ak njabootam. Képp ku toog naan la kaay liggéeyal ma, ëllëg yombal xiyaam da nga ciy am barke, ngay liggéey di fërfëri, di xaabar xaabar, di yabari yabari mel ni dof, te gisoo ci moom mu jóg, gisoo ci doomam bokk ci, gisoo ci tantam bokk ci, gisoo ci benn mbokkam. Yaa ngi nax sa bopp fii ci àddina, yaa ngi nax sa bopp àllaaxira. Kaliphone, agresseurs yi dong la ñu gis de, di leen dóor ak a taal, waaye am na ñoo xam ne tey jii su Yàlla yónni woon malaaka yi pour ñu taal leen, du ñu taal mukk agresseurs yi. Fa ñu toog ak seeni garamb buy rëy lañ leen di fekk taal leen, parce que ils sont des arnaqueurs. Sénégal dafa bari arnaqueur, dañuy jël sénégalais di leen gis nga. Sénégalais ils sont des victimes. Kali, man dama leen yërëm de, barke alxuraanu karim dama leen yërëm. Te gis nga nit ku gëm Yàlla dëgg, am tawxiit, am imaan, xam àddina, xam Yàlla, boo xoolee sénégalais da nga leen di yërëm, parce que dañ leen di nax, di leen utiliser, di leen utiliser, di leen nax, di lekk ci ñoom lu ne. Ñoom it dof qu'ils sont, faux qu'ils sont, ñu nangu ku leen nax. Gis nga nit buñ la jàppee def la jaam, nga nangu ni jaam nga, di nga am ku la ñëw rescue, yóbbu la, génn la ci li nga nekk ba nga mun a mucc. Waaye boo taxawee ñu jàpp la def la jaam, yow nga taxaw ne kii ma def jaam bëgg naa lu ma def baax na, doo mën a rëcc. Te foofu la sénégalais toll. Kali wasalaam, maa ngi wàcc man.